Taqsim boobu Yonent bi alayhi salaam mus koo jàngale. Te gis nañ ci xadiisul Buxaari ak Muslim ahadis yu bëri yoo xam ne ay nit dañuy ñëw ngir dugg ci lislaam yi asam di leen jàngal tawxiid, waaye Yonent bi alayhi salaam musta jàngale ne tawxiid, taqsim tawxiid, ne tawxiid rububiyya, tawxiid. Loolu bidaa la ci jëmmam. Ñi xool ndax bidaa bu baax la, bidaa bu ñaaw la ak bidaa bu rafet, loolu la ñuy xool, waaye loolu moom bidaa la, dañ koo sos. Dèjà Muhammad al Wahab li mu njëkk a def mooy boo demee ci page 4, dalaa xamal ne la Yàlla bi muy yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da koo yónni ci aw nit woo xam ne dañ doon jaamu Yàlla, di aji Makka, di saraxe, di tudd Yàlla lu bari. Loolu nag du wax ju am, danañ ci ñëw. Yàlla kii nag bokk Ibnu Taymiya, maanaam ni ñuy waxee moom dana xaw a bokk ni ñuy Ibnu Taymiya nekkutoon ab borom xam-xam bu géej ci xam-xam yi, moom bokk nekk ko woon. Bokk Ibnu Taymiya nga xam ne fóore la moom, maa jalaalati qadrihi wa uluwi kahfihi rahimahullahu azza wa jal, donte li muy juum. Maanaam boo demee ci page 4, Muhammad Abdul Wahab nee na maanaam Yonent bi alayhi salaam lii ci page 3, page 3 boog laa ci man tabi bi ma yor: arsalahu llahu ila unaasin yatacabbaduuna wa yaxujjuuna wa yatasaddaquuna wa yadkuruuna Allaha kathiran walakinnahum yajcaluuna bacda almaxluqaati wasaa'ita baynahum wa bayna Allahi azza wa jal. Muhammad bin Abdul Wahab nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla di yónni, Yàlla da ko yónni ci aw nit woo xam ne nit ñooñu dañoo fekk, da leen fekk ñuy jaamu ay xërëm, ñuy jaamu Yàlla bokk, ñuy jaamu Yàlla, di aji Makka, di saraxe, di tudd Yàlla lu bari, maam di jaamu Yàlla. Waaye la nekkoon seen problème ba tax suñu Borom bi tabaraka taala yónni Yonent bi alayhi salaam mooy da leen a fekk ñu jël mbindeef def ko seen ay moyen, ñu jël ay mbindeef doxale ko seen diggante ak seen Borom bi azza wa jal. Loolu wax la daf teg fa ba danañ ci ñëw. Yemul ca loolu, nga dem ci page 5, nga dem ci page 5, mu ne la yéefar ya nga xam ne maanaam fii lim la bëgg a xamal fii sax njëkk gën na ko leer. Xam ngeen ni dégg ngeen Omar Sall di wax ne Sall nguur soosu di Omar Sall di wax ni Muhammad ibn Abdul Wahab nee na yéefari Makka ya ñoo gën yéefari tey. Maanaam jullit ñi tënku ci diine yi alayhi salaam, léegoo léegi am ci ñoom ay awaam ñoo xam ne ay awaam lañ, nga xam ne seen jànguñu diine, mën nañoo tàbbi sax ci bokkaale, mais loolu kenn di wax ne ay bokkaale kat lañ, dañoo tàbbi ci bokkaale. Ni muy amee ca ay nit ñoo xam ne jànguñu def loo xam ne daa wuute kii, ni muy amee ca murid ga, di am ca tijaan ga, di am ca yeneen ak yeneen, di am ci sax ca chia ya, ña nga xam ne ay waxuma borom xam chia, ci awaamu chia, ña nga xam ne jànguñu, ak ña nga xam ne sax jàng nañ nag la ñuy def dañ ko amal ay dalil te say borom xam-xam ñoom la tuddee ay bokkaale kat. Nee na yéefar yi Makka ya ñoo leen gën a tar, waaye nag loolu agseguñ ci, mais nañ dajale texte yi nga xam ne da cay jéem a wax ne yéefar yi ña Yàlla Yonent alayhi salaam ba ko Yàlla di yónni, ñam ko yónni woon, ñoom dañoo gëmoon Yàlla, di jaamu Yàlla, def lépp. La nekkoon seen problème ba tax suñu Borom azza yónni ñoom Yonent alayhi salaam mooy problème su jullit ñi tey jii. Maanaam daal jullit ñi bu fekkoon yonent mën naa amaat, suñu Borom mi azza la yónni tam yonent. Nee na ci page 5, ne ci page 4 nee na la: wa illa fa haulaai almushrikun yashhaduuna anna Allaha huwa alxaaliq waxdahu la sharika lah wa annahu yarzuqu. Ñëwaguñ ci radd bi nag, ci tontu li, illa hu, wala yuxyi wala yumiit illa hu, wala yudabbiru al amra illa hu, wa anna jamica alsamawati wa man fihinna wal ardina sab'i wa man fihinna kulluhum aw kullihim abiduhu wa taxta tasarrufihi. Nee na yéefar ya jamonoonteeg Yonent bi alayhi salaam dañoo gëmoon ne Yàlla moo bind, Yàlla moom kott moo bind mbindeef yi. Dañoo gëmoon ne suñu Borom képpay wërsëgal, dañoo gëmoon ne suñu Borom képpay faat, suñu Borom képpay dundal. Dañoo gëmoon ne suñu Borom bi tabaraka wa taala amul kenn kuy dëri ci mbir yi, kuy saytu mbir yi ku dul suñu Borom. Dañoo gëmoon ne mbooleem asamaan ak suuf yi li ci nekk ñëpp ay jaamam lañ. Nee na yéefar ñi gëmoon nañ ko. Problème bi taxoon ñu nekk ay yéefar kay mooy lii jullit ñi def tey jii. Léegi mu indi ay laayam xul ma danañ ci ñëw. Kon jox naa la ñaari texte ci téere bi. Yemut ca loolu, ci page 9 mu ne: alkuffaaru fi zamani nabiyi sallallahu alayhi wa sallam kaanu arafa bi tawxid min baadi almuslimin. Yéefar yi doon dund ci jamono islam ñoo gën a xam tawxid ñenn ci jullit ñi tey jii. Léegi loolu mooy li nga xam ne wax na ko ci biir téere bi, ci maanaam loolu mooy tomb bu njëkk bi, maanaam waxam yi mu wax ne maanaam dèjà lim la, maanaam wax ji mu wax ne di ko xam ne Yonent bi alayhi salaam yéefar yam jamonoonteel ya ko Yàlla yónni woon, yéefar yooyu dañoo gëmoon Yàlla, dañoo gëmoon Yàlla koppay bind, gëmuñ ay xërëm. Liñ doon jaam ay xërëm, dañoo gëmoon Yàlla képp, Yàlla kottay bind, Yàlla kottay wërsëgal, bis penc ci am na. Dañoo gëmoon ne Yàlla mooy def lépp, Yàllaay sàkk, mooy faat, mooy raye, bis penc ci am na, suñ Borom moom mooy dogal.
Moom mooy saytu mbir yi, moom mooy wàcce taw, moom mooy def nangam, moom moo bind jaam ñëpp, ku faatu moo maam yooyu da nga xam ne tawxiid la, dañ ko war a gëm. Waaw, ad-durr wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa suudani, ni ko Sëñ Tuubaa jàngalee. Muhammad wax nee na yéefar yi nga xam ne ñoom la ñu, maanaam yéefar ñi nga xam ne ñoo jëm di salaam, loolu lépp gëmoon nañ ko. Wax jooju laa ni du wax ju am, te it amul. Wax jooju du wax ju wér, wax jooju daa tege ci ñàkk xam, wax jooju ak réer la ci jëm, wax jooju ak réer la. Ay salaam yëf yaa ngi noonu. Loolu nag ngir tontu ko mooy dañuy xam le ni dafa juum, daa dem ci alquran gis ay laaya, daa dem ci loolu li ko waral mooy ñàkk xam-xam ci bunt yi. Daa dem ci alquran gis ay laaya yoo xam ne laaya yooyu nga xam ne ca la suñu borom doon waxee ne qul man yarzuqukum min as-samaa leen baax na wax qul man yarzuqukum min as-samaai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absaar wa man yuxriju al-hayya min al-mayyiti wa yuxriju al-mayyita min al-hayy wa yudabbiru al-amr wa man yudabbiru al-amr fa sayaquluuna allah fa qul afala tattaqun. Laaya ju suuratu Yunus ak laaya ja ci mu'minuun, suñu borom di wax ne qul liman al ardu man fiha in kuntum ta'lamun sa yaquluuna lillah. Nga xam ne boo xoolee laaj ji day mel ni suñu borom day wax ni laaj yu asam, laaj leen ba xam kan mooy wërsëgale, kan mooy wërsëgale ci asamaan ak suuf, kan moom ak dégg ak gis, kan mooy génne kuy dund ci ku faatu, kan mooy saytu mbir yi. Yàlla daa ne boo leen laajee kat dañ la wax Yàlla. Kon léegi ndax da ngeen ragal Yàlla? Beneen laaj bi suñu borom wax ne laaj leen kan moom moom suuf, dañ la wax ne Yàlla moo ko moom. Qul man rabbu samawati sab'i wa rabbul arshil azim, kan moo moom asa juróom-ñaari asamaan yi ak aras? Sa yaqu dañ la wax ne Yàllaa ko moom. Qul man bi yadihi malakutu kulli shay wa huwa yujiru wala yujaaru alayhi. Dégg nga, léegi laa comme Yàlla comme gis na ay laaj yoo xam ne suñu borom day wax yu asam ne ko laajal kan moo moom nangam yëpp, Yàlla daal di wax ne dañ la wax ne nangam Yàlla ko moom, dañ d'accord loolu. Mu ne kon ah d'accord, kon yéefar yi jamono maanaam Yàlla yonent asalaam Yàlla da koo yónni ci ay yéefar ñoo xam ne lépp gëmoon nañ ko, yéefar ñi asalaam di gëmoon na lii rek la ñu wax ni du wax ju am, dafa juum. Daa xamul ne maanaam bu fekkoon daa wax ni ah yonent bi salaam kay ña ko Yàlla yónni woon di am na ci ñoo xam ne amoon na ci ñoo xam ne leen jëm, waaye déedéet, waaye daa réeri ne yonent bi alayhi salaam suñu borom bi mu koy yónni da koo yónni ci aw nit woo xam ne la ñu nekk ci ay diineem ëpp na 10 diine, ëpp na sax 10 diine. Te loolu boo demee ci alfisal bayna ahli al ahwaai wal milali wan nihal bu al imam Ibnu Hazm, parti ba mu jagleel kuréel nasaraan sax ak kuréel ya nga xam ne sax moom nekkuñ sax yoruñ sax diiney asamaan, nga xam ne diiney philosophe la ñu yor ak diiney suuf. Wala nga génn ci téere boobu nga dem ci ictiqaadatul firaqi al muslimin wal mushrikin bu al imam Razi Faxruddin Razi, wala nga dem ca téere yeneen, waaw ñaari téere yi taarif ci firaq ñaari yi ñoo génn ci buntu boobu. Wala sax nga dem ca nag ca al milal maqalatul islamiyin bu al imam al ashari laal na ca tuuti. Dañ lay xamal ne diine yi fi Yonent bi alayhi salaam fekk ay diine yu bari la yoo xam ne bokkuñu. Léegi comme daa wax ne diin Yonent bi alayhi salaam yéefar ñam jamonoon te yépp ci jamonoom ñoom ñëpp dañoo gëmoon suñu borom kennal ko, dañoo amoon tawxiidu rububiyya, kennal suñu borom bi tabaaraka wa taala, gëm ne suñu borom képpay bind, gëm ne suñu borom képpay faat, gëm loolu. Nag nañ dellu ci diine yooya. Léegi diine yooyu diine yu baree bari la, yéen ay diine yu nañ ci tànn yenn ñu xam ne diine yooyu lan lañ doon jaam ak lan moo nekkoon seen pas-pas, ñu xool ba xam lii mu wax noonu la demee wala déet. La ci njëkk mooy tey, la ci njëkk mooy dañuy dellu ci téere bi nga xam ne moom la ñuy wax al badu wa taarix. Al badu wa taarix kan moo ko taalif? Al Maqdisi moo ko taalif. Al Maqdisi moo taalif téere boobu nga xam ne mooy al badu wa taarix. Boo àggi téere ba ci jëmmam déglu mu wax la Quraysh ga nga xam ne moom la yonent bi salaam, moom la salaam Yàlla yonent bi salaam diine ya fa nekkoon nañ ña ci ñëw nag. Boo demee ci al badu wa taarix, al Maqdisi nee na Quraysh diine zandaqa ma nga fa woon ak taatil muy benn, diine musdakiya ma nga fa woon ak majus muy ñaar, diine nasaraan ak yahuud ña nga fa woon muy ñett, diine xanusiya ma nga fa woon muy ñeent. Ëpp na sax ñeent nag diine yi, ndax boo xoolee diine yi zandaqa ak taatil mooy diine malaaxida yi ak ilhaad ma nga fa woon, diine malaaxida yi ma nga fa woon. Yonent asalaam afa bi ñëw diine yi la fekk, te moom la fekk moo kon ne diine yi continué na ginnaaw yonent bi alayhi salaam. Diine taatil, diine zandaqa ma nga fa woon, te mooy al ilhaad, moom la bëgg a wax, moom la ma bëgg a wax ci téere bi tudd al badu wa taarix.
Muy benn. Diiney musdakiya ma nga fa woon, muy ñaar.